Xam ngeen ni keroog waa coalition bi nga xam ñoo déposé woon recours bi dañu ñëwoon ci cour bi ne leen ni ñoom ñoo gagné élection yi te dañ ko jalgati, moo tax ñu ni Mansour moo gagné. Loolu moo tax ñu ni woon cour bi nañu dem yenn bureau de vote yi nga xam, lieu de vote yi nga xam ñeent la ñu woon, ñu ne nañ dem, buñ ko xoolee dinañu gis ni enveloppe yi ñu fekk ci urne yi ak signature yi nga xam moom la ñu fekk ci registre yi méngoowul. Mu doon tekki ni kon ñun ba ñu tëjee bureau de vote yi dañu jël ay enveloppe yu bëri jël ko sol ko ci urne yi. Loolu bañ ko defee keroog cour d'appel déglu leen, ñun sax jàppal nañu ni warul woon santaane loolu, mais def na ko. Waaye tey rëccuwuñu ko parce que ba mu ko defee ba noppi, conseiller bi nga xam ne moom la ñu jébal kayit yi mu xool ko, gis na ni loolu yëpp ay waxu kese la woon, ay waxu tappale kese, waxu kasaw kasaw kese la woon. Loolu moo tax tey bi cour bi duggee fii pour examiner ko, defuñu fa ñaari simili, génnaat nañu li ñu doon wax ay waxu caaxaan kese la, dàq nañu loolu requête boobu. Incha Allah bu subaa si suba xam ngeen ni si la ñuy installé passation de service yi, jox ñu maintenant caabi maire bi ñu mën a commencé liggéey bi. Caaxaan.
Merci.